Borom Daaru, maa ngi lay siyaare bala maa jox général.
Macha Allah, ñu ngi delloo ziar ñëpp, di leen sant, di sant presse bi, di sant mboolem ñi nga xamante ne maanaam teew nañ fi. Waaw, di sant Badiane mi nga xamante ne maanaam moo ñu tuddee bés bi grâce à borom daaru. Borom daaru nag dama naan maa ngi moom ñoo am combat, parce que moo ma ji teraanga, ma war ko koo fay. Kon mun naa ne fi ñu toll nii maa ngi moom ñooy signature, ndax ñun ñoo am combat maag borom daaru.
Yaa borom daaru yéen am combat, kon bu sifflé grand combat bon pare sifflé leen.
Waaw, macha Allah, parce que nit ku la yéene rek moo lay mën a jox bés bu mag, daan la koy jagleel. Wax dëgg Yàlla, te nit ku la ji teraanga nag moom, wax dëgg Yàlla, mënoo koo fay. Moo tax te damaa fas yéene jàkkaarloog moom ci teraanga googu. Tàmbali na nag bu yàgg nag, waaw, waaye chaque jour da koy gën a fësal. Waaw, man nag moom daanaka ay xeetu wax ak yooyu noonu ci presse sama koo xaw a tële, macha Allah.
Dégg nga li général wax, nee na tey daa fas yéene jàkkaarloog yow ci teraanga, ndax nag weexal sa morom du la tax a ñuul. Borom daaru, maa ngi lay siyaare.
Waaw, delloo ziar bu baax. Ginnaaw ban sant Yàlla rek, julli si yonent bi, gërëm suñuy ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax, ñu gërëm borom Daaru Moxti, di nuyu ñu nekk salle bi yëpp, di si jiital Père Bourkhane ak Père Pambay, di nuyu nag Badiane bu baax, ñu ko wax moom nit ku baax la, te suñ nit la, te ku ñu yëg la, wax dëgg Yàlla, ndax biñ ko waxee ne ko général lan bëgg mu tuddee ko drapeau bi, wax dëgg Yàlla am na ñu si jotoon a waxal sax, waaye buñ ko waxee rek danañu yow loo bëgg rek dinañ la ko defal. Mu nekk ñaari champion yoo xam ne ay ndaanaan lan, wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar ñëpp ku si nekk man seetaan naa la, xam naa ne ay ndaanaan lan, ay garbi lan, ay champion lan. Ndax man moom arène nationale fii ku fi bëre, waxuma la Iba Mar rek, ku fa bëre wala démb jo ak fu mu mën di doon rek, bu dee yàgg nga si làmb rek man siifu naa la. Waaw, man bëri xam naa leen, xam naa dayo bi topp seen ginnaaw, xam naa ne ay mbëri gox lan. Moo tax général bi ma ne ko Badiane daf la tuddee drapeau bi, dama ne ko ay mbër yu mag lan la tuddee. Kon lépp lu mu ciy séntu rek ci kàttanu suñu borom ñun dinañ ci taxaw, te gëm naa ne bis bi dina taaru ba ni mu ko bëggee dina ko amee noonu ci kàttanu Yàlla. Dañu ñaan rek suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm rek, ñu fekk koog jàmm. En tout cas daal am nañ mbégte bu baax ci Badiane. Ñu ngi koy ñaanal ñaan boo xam ne moo xam mu yëg ko, moo xam bañ koo yëg, ndax daf ñoo sagal, daf ñoo siggil, wax dëgg Yàlla, ci drapeau bi mu tuddee général. Général nag ndaanaan la, garmi la, te ñaankat la boo xam ne li muy def mën na ko, te ku dëggu la, wax dëgg Yàlla. Te man moom du ma àndal si loo xam ne si ay nit si ay tappale yooyu. Lu wér laa gis si moom, moo tax ma ñeme ko pour présenter ko Badiane. En tout cas kontaan naa bu baax a baax, jërëjëf.
Dégg nga, borom général ñaankat bu mag a mag la. Xam naa ñaari mbër yi après dinañ la contacter, waaye bis comme que yaay parrain bi nga kii rek xam naa loolu. Ah Badiane, dama lay jox yow it nga wax ci parrain bi, wax ci borom daaru, wax ci général, waaye wax ci boisson bu mag bi Tampico ak kii nga xam ne ñoo la gunge ci jour bi.
Auzu billah, bismillah, wani wali Yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa presse bi yëpp, di sant suñu papa père Bourkhane nga xam ne kenn la si ñun, suñu papa père Pambay nga xam ne ñu ne moom ca zéro la woon ba léegi, ba Yàlla dogal lii mu dogal. Di santaat avant ñuy sori liñ naan bu lekkee aloom na ko gërëmee coy. Bon, bu demee ba mën a taxawal lii nii mën a def ay face à face it, dafa am ku ñu gunge. Ku ñu gunge moom mooy waay Siap, ñëpp xam nañ ko, mooy boisson king bi di Tampico bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy wër. Waaw, ak yeewi bi nga xam ne bu bees la boo xam ne ngénte yi mi ngi koy toj. Waaw, ak yeewi koko bi yëpp. Waaw, affaire bi daal wax dëgg Yàlla, gars yi bu nañ ko bàyyi xel bu baax. Boisson bi nii instant bi nii baax na ci sportif, baax na ci ñëpp, baax na ci ngénte, baax na ci céet, baax na ci lépp. Waaw, vraiment affaire daal kadar daal ñu ngi koy sant daal, di wax daal usine bi na dem ci kanam a kanam a kanam, di ñaanal gars yi, di wax gars yëpp rek ñu jàpp si boisson bu baax. Képp kuy sénégalais mooy utiliser boisson king bi quoi, Tampico bi, yeewi bi. Waaw, bu loolu passé nag ñu sant ñaari mbëri quoi, ndax ñoom it suñuy naw la lañ, mais ñoom it vraiment combat bi ñu koy taxawal nekkul loo xam ne dañu cher sonal quoi, ndax xëy na di nga bëgg combat, mais amaana bëgg bi nga koy bëgg mbëri mën nañ la ci sonal di la kii nii, mais ñoom baat ak tontu la quoi. Mu ci ménagère yëpp nga xam ne ñoom ñoo taxawal combat yi. Bu loolu passé ñu sant suñu parrain bi nga xamante ne bii borom daaru moom kenn la si ñun.
Moom ba ma waxee laa ko ne képp koo ma jox lu ma naroon dama koy bàyyi jox ko kooku. Waaw, parce que ñaari mbër yi Yàlla dogal na ñoom it ñaari mbër yëpp kii bëreel, kii mën na mujjee bëreel. Kii Konaté moo boole ak moom, te Konaté mun naa ne la mbëri may tëgg tëngee yëpp mooy yëkkati di ma ko jox. Kon dama am si ñoom yaakaar, ñoom it ñoo am ci man yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar bi. Waaw, di ñaan Yàlla bés bi ñu waaj ko si jàmm, xam ne la set soriwul, ñu fexe ku nekk nga rempli contrat bi nga waxanteeg sa morom. Waaw, di wax di waxaat gars yi, sama waa kii staff Badiane Production, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di sant sama waa association jeune promoteur nga xam ne suñu njiit a ngi ne ñu koy Ousin Production. Di sant Ama Dia, xam ne suñu nawla la moom it. Di sant Maar nga xam ne kenn la suñu raq la. Waaw, lu ñu nekk da ciy nekk suba ak ngoon. Ñoom matu di sant waa presse bi yëpp yëpp yëpp, buñ ñu nee dañuy juum. Di sant waa CNG nga xam ne lépp bu lépp amee rek ñoom la quoi. Maam Jaara mi nga xam ne borom ci TV, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, Direct TV ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant sama waa ji nga xam ne ñoo bokk dëkk Géejawaay. Di sant gaa yëpp rek. Waaw, Souleymane, maa ngi leen di sant yéen ñëpp sama gaa yi. Xamal ko maa ngi leen di sant, soxna yi maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Képp koo xamante ni bii daal da nga yor micro nga nekk Sénégal, ñu ngi lay sant. Di wax dee leen seetaan gaa yi nag, parce que ñoom xam nga ñoom ñoo ñu jàppale si làmb. Avant bu dul ñoom kenn duñu xam, ñun bu dul ñoom kenn du leen xam. Kon nag ñun nañuy jàppalante rek, ñu jàppalante Yàlla tax quoi. Di waxaat encore ñu ma insisté waat ci boisson bi, ci boisson bi na ngeen ko utiliser, di Tampico bi. Di ñaanal Catalina suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Ama Dia, vraiment yow nit ku baax nga, ndax am na yoo xam ne xëy na bu ñu ko bëggoon ci Catalina xëy na mën nga ko yàq, mais yow chaque jour rek yaa ngi rafetal quoi. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Parce que mbokk yi, dégg ngeen li général wax, dégg li borom daaru wax, waaye dégg li Badiane Production wax. Mu pusiwaat tuuti wala baax na? Waaw, mu ñëwaat tuuti, maa waa ngi génne tuuti, caméra bi mën nga jël. Mbokk yi, muy bisub la sept, bisub la sept, Badiane Production daan na ci woo, waaye suñu sécurité nationale, la police nationale, ñu ngi leen di gërëm, ndax tey bu ñu mënee tëdd ba xel di dal, bu moor xobar xobar ma ne dem Maroc ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, loolu sécurité bu doy moo ko man. Badiane na ko anniversaire bi tey la, bu ko fàtte. Waaye mbokk yi, Baye Waly mu ngi nii suñu wet, Modou Yacine mu ngi nii suñu wet, daal di sol Tampico boisson bu neex. Waaye nag Catalina am na beneen boisson bu bees, Yeewi Koko. Ñam ngeen ko, Yeewi Koko? Ah, Yeewi Koko ñam ngeen ko? Dama cee dencoon paquet sama suñu frigo, mais bi ma xëyee ndeke paa bee noonu lépp. Maa ngi lay siyaare, Baye Waly.
Maa lay delloo ziar bu baax, di nuyu àdduna, di sant Yàlla, di gërëm suma ndey, di santaat suma baay, di gërëm suma yaay, di santaat suma yaay, di gërëm suñu baay, di sant suñu rabu dëkk, mooy rabu suñu rabu dëkk ñun waa Tëngéej, maam Kumba Lamba sama maam, di santaat maam Kumba, di santaat maam Kumba, di ko woo ci combat bi. Di nuyu site internet yi fi teew yëpp, di nuyu force de l'ordre yi, waaw, di nuyu promoteur bi Badiane, di nuyu parrain bi Jeune Mara ak gars yi mu ànd délégation yëpp ak magu lamb yi teew fi yëpp. Waaw, di nuyu sama adversaire, waaw, di nuyu parrain bi général Mara, di ko ñaanal jàmm ba bés ba. Waaw, di nuyu sama adversaire, waaw comme.
Mais nag combat bi nee na dafa neutre comme que moom lañ ko tuddee.
Waaw, mais après mooy loolu, foog ñu seete ko incha Allah bu soobee Yàlla.
Waaw, wala yéen ñaar ngeen ànd seeti ko. Ok, maa ngi lay siyaare Modou Yacine. C'est pas la première fois ñuy bëril Badiane Production, su ma juumul daaw bëril nga ko grand combat. C'est secret yow ak Badiane, ginnaaw boo nuyoo ba noppi.
Salaamaaleykum monde àdduna, di nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu suñu mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, di nuyu presse, di nuyu force de l'ordre bi, di nuyu parrain bi, di nuyu Badiane promoteur ak sunu kilifa yi jiitu CNG yi fi nekk, ndawal CNG yi, di nuyu jëwriñ tamit, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di nuyu sama adversaire tamit.
Bisub la set muy bis bu rëy ci làmb. Général, maa la koy wax fii, combat bu rëy la ñu la tuddee, diggante Baye Waly ak ki nga xam ne mooy Modou Yacine. Combat la boo xam ne dañuy mobiliser ñoom ñaar ñëpp, dañuy bëri, dañuy xeex. Ayca, arbitre sifflé na diggante Modou Yacine ak Baye Waly. Yéen ñaar da ngeen a xaw a seetlu de, ndax na.
Non, arbitre sifflé gul fii, dara mënu fi xew. Daa am lu ma ko bëgg a laaj. Mbërë, est-ce que xam nga ma?
Nee na est-ce que xam nga ko?
Non, xaw ma la, dama laa kumpa. Non.
Nee na xamu la, moo tax mu jël la.
Waaw, da nga maa umpale. Xam naa ba su ma toogee sa dënd ba pare, incha Allah, si ngay door a xam kan mooy Baye Waly borom siège.
Nee na bu la daal man sax du ma jottal, ndax yéen a ngi dégg. Ñëw leen nii na kenn ku ne di siis, bëgguma faire français yi de. Arbitre sifflé na diggante Baye Waly. Baye Waly yaay dox ci kaw wala Modou Yacine mooy dox sa kaw?
Dox sama kaw, kii du dox sama kaw, bu bi mooy loolu.
Paa la nga wax.
Dégg naa la nga naan paa.
Mooy loolu duggoon na Tëngéej mu am nu mu demee. Waaw, boobu ñun ñu ngi ànd ak gannaaw, mooy loolu ñuy teete, jaruñu si dellu sax, moo Petit Baye Fall la woon. Tey booy Petit Baye Fall moo màgg rek jëflante yow.
Dégg nga lu mu wax?
Waaw, àdduna noonu la, àdduna gars yi garab ci kaw lay fekkante. Waaw, parce que làmb ji dafa laaj français, moom mooy borom siège, man SL bi laay indi.
Dégg nga lu mu wax? Nee na SL bi lay indi.
Boo indee dama koy damm.
Mais boo nee SL bi da koy damm.
Mais siège a gën a yomb a damm, siège yi muy toog di baara mbay ak yu kenn xamul.
Arbitre suuf la, dañuy xeex 5 minutes doog a bëre wala na ni ñëw rek bëre?
Waaw, làmb ji li ñu ko liiree noonu lañ koy doxalee, parce que nekkuñu gan ci làmb.
Dégg nga li wax?
Yow da nga ñëw pour négocier de, ay niñ ko liiree, ay lu mu laaj.
Sa grand la, da lay trompé.
Ban grand? Oh waaye.
Dégg nga la waxal bu baax. Avance bi nekk.
Ban grand? Kii ma bëre ñu ko mag foofu musique si 15 secondes laa ko daan. Kii yéemu man mag mënuma nax parce que ay doomu calaaw ñoo ma yar.
Dégg nga li mu wax, 15 secondes ci la daan Moustique Modou Yacine.
Waaw, yooyu yëpp xam nga làmb la, sport la. Sport mu nekk nit ñi daan nañ ci ay ñees sax, waaye bii nag na xam ne yooyu du loolu. Waaw, làmb ji moom gaañ xam nga nice. Waaw.
Nee na du ñoo ñi nga doon daan bokkut ak ñoom.
Mbër, dañu war a jaay làmb, dama bëgg nga wax ak man si géej li nga xool ma keroog dañ dundulu nice, nga déposé ma sa moto ba rond point ba.
Moo la déposé.
Dañ la fay xaalis bu bëri, fay ma lu bëri, dañu war a jaay bés bi, wax ci sponsor beeg lépp. Dama ne la gis naa sa combat xam ne def na 9 ans si ginnaaw te boobu duggaguma si làmb, te fu ma la jàpp làmb di jeex si kàttanu Yàlla.
Nee na bi ngay bëree moom xale la.
Waaw, loolu yëpp moo tax moom laa la tontu nii, ma ne la garab ci kaw lay fekkante. Waaw, am na loo xamante ni nag nekku fi, waaw, du bëri wax. Bis bi ñëw na, ñaan Yàlla yóbbu ci jàmm, koy ñaanal jàmm, Yàlla may ma ndam ci kawam, incha Allah.
Waaye du question de bu wax Modou Yacine daanoo kenn, man si Seex Kayma laa jógee laa la wax. Ay ñu la gën a xottee ko, ay ñang baalo laa daan.
Dégg nga muy minimiser sa carrière, moom bëgguma lii de, man sax naqari na ma.
Waaw, loolu coojiwul. Waaw, mais moom Yàlla naa ko daan, daanuma kenn, mais moom Yàlla naa ko daan.
Waaye bii du mbëru Yàlla bi, bii mbëru Yàlla bi la de, nga naa ma daan, da nga mën si man dërëm. Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam laa la wax, incha Allah bu si Yàlla ànde le set. Ah waaw, maay toogaat ci seet bi bu soobee Yàlla.
Waaw, incha Allah, Yàlla na ci Yàlla yóbbal jàmm.
Le 7 kan la général di jox drapeau bi?
Man la koy jox incha Allah.
Le 7 kan la général di jox drapeau bi?
Waaw, ku ko Yàlla tudd rek. Waaw, lépp loxo Yàlla.
Yàlla dina la ko affaire ci loxo Yàlla.
Waaye da nga may yow xanaa da nga ma ragal, ah ñëwoo ma. Ah waaye doo wax ngay français français la ñu ban nice. Waaye man ngaaka laa de nga
Taxaw lañ ñun. Ñun xam nga lépp rek discipline quoi.
Dégg nga li mu wax, nee na moom nante la, yow yaay ngaaka bi.
Waaye si discipline lañ ko teg, mais dama bëgg ñu safal ko mu saf saapu, dañ la fay fay ma nga naa ma ay discipline.
Lamb ji jarul ay wax ju bëri. Lamb ji ba mu déggee Modou Yacine waa Baye Waly jaay na boppam.
Jaay na boppam Baye Waly Modou Yacine.
Xam nga loo gis rek mooy loolu. Léegi lu des bis ba ñëw ñu neexal ko mu jeex. Voilà.
Te nee nga xamoo ma nag, loolu nga wax léegi. Waaw, na yaa nga wër après nag di laaj, naa la ko benn wër, benn mbir mbër. Man yooyu daanu ma de, ay wër di laaj Baye Waly fu mu dëkk ak turu papam ak turu yaayam, loolu daanu ma de.
Nee na investigation yi ngay def ci moom yëg na ko.
Non, man doxuma ci yooyu de. Non, man duma dox ci yooyu. Non.
Dégg nga li wax?
Ngemb ñëw taxaw. Waaw, loolu Yàlla may nga jël.
Dégg nga li wax, nee na moom ñaan nee nañ ngem bu ñëw taxaw.
Ma waxaat la devise bi kon ni ma koy waxee mbër yi ma bu sa dajee saa su nekk.
Loo wax?
Nga naan ku ma si bëgg a daan da ngay entraîné ba woo koŋ contact ba xeere yéeg si dini pour si weñ dem ñu njàpp la si làmb nga ubbi sa xel mi, kooku moo may daan, mais yi may gis nii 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 yëngaluñ ma.
Mais li mu wax yëpp dajewul ci yow, soo mënoo koo daan.
Mais looloo war sportif. Sportif dara warul sedd sa ko. Waaw, rukk buy cën buy kii la rek buy baax, benn rukk du sedd. Kon am na loo xamante ni nag yow yaa koy xamal sa bopp, su la mbooloo taxawee, su la mbooloo di topp, waroo yàpp sa bopp, ngay tëdd yeddaat sa bopp. Entraînement moo lay war. Mbër mu ko si deful waaye di nga. Mais xamal leen nag qualité yi muy wax yooyu yëpp mu ngi si man, moom xam na ko. Voilà.
Qualité yi ngay wax yooyu yëpp daje na ci moom, kon bu la jàppee dalay daan ci lu gaaw.
Waaye fii du qualité, quantité la. Laskaaru gaana doo ko dégg, doole ji bëri na waaye nga ba dëgërul borodo bi. Donc su ma koy sëgg jàpp sëgg mu jeex incha Allah rabbi.
Waaw, xam nga rek signature kuñ dëkk kii bi, ku nekk sa avis ngay wax ci fépp nag, muy politicien bi rek, mbër meeg nangam nangam, xam nga ku nekk la nga bëgg ngay wax. Waaw, mais Yàlla noppi na. Man lu may ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam, comme que musuma daan kenn, Yàlla na ma Yàlla defal ndam ci kawam, ma doon ku ma, waaw, sama premier ku may daan ci mbër. Voilà.
Mais Baye Waly ñime bi mu la ñime lan la?
Waaw, noonu la, c'est normal, parce que làmb la, parce que làmb ñu boole, dañoo lekk avance jàmbur moo tax, mais suñ doxoon ci mbedd nekkul làmb, nekkul dara, xam nga du demee nii. Waaw.
Non, pour dire vrai nag minimiser wu ma la, parce que sa doon champion ak jàmbaar moo waral ma jël sa avance. Bi ñu ma woowee wax ma, parce que man xam naa yaay kan. Gis nga man du ma naxante quoi, xam naa la. Su ma nee wax xamuma la, damay wax lu ma neex, parce que bi ngay bëreeg petit maay stade doon booy.
Yaa ngi dégg bu baax, mais mbër dama gisul ki nga daan. Su ma neexee ne la gisuma mbër moo daan.
Nee na daanoo mbër.
Waaw, loolu dëgg la, dama ko koy nangul.
Am yoo xam ne nag du ma ko jottali, yéen ñaar yéen a koy joxante.
Waaw, nangul naa la loolu, coo jibul yow.
Mor Yacine nee na kii laa daan, wax ma.
Waaw, xam nga ku nekk loolu ngay nangul Yàlla, kii nangul kii loo ngay ñaan Yàlla.
Waaw, wax ma ñaar ñi nga daan, waxuma limal ma ñaar mbër yoo daan yow.
Yooyu egguñu si léegi, sama diggante ak yow la. Yooyu sa yoon new si, passé na, passé na. Loolu maa ak yow la, maa ak yow a des ba bis ba incha Allah.
Mais mu jàkkaarloog yow ne la doo champion, mosoo daan kenn.
Waaye fii kenn du champion, Yàlla mooy champion. Ñun ñëpp ay booy lañu, ay xale lañu.
Yaa sol Tampico, kii moo sol King.
Buñ dugalee Yàlla mu waaye mu parankulaayu de, maa yoo ñooy wax nga naa may Yàlla yow booy.
Léegi ayca ñu jàkkaarloo presse bi, yow yaa sol li nga xam ne mooy King boisson, kii sol li nga xam ni.
Lu ko neex lay wax.
Day comique.
Ba buy dindi stress, stress lay dindi.
Nee na da ngay comique.
Umpale dafa umpale.
Dégg nga ni yow yaa sol Tampico, boisson bu neex a neex a neex, ah boisson bi.
Mais boisson bi moom Tampico daanaka man xam nga ba may gone ba léegi, waaw, maa ngi koy cons di si gis cawarte ak yëg-yëg.
Boo entraîné ba ñëw.
Waaw, bonheur bi moom moo may kii wàccee stress, coono yëg noonu. Waaw, jël ci moom, du ma si jël kii, man paquet bi laay jël, carton bi, waaw, moom laay cons.
Moo tax yaa ngi ñàkk boobu ba tey. Lan nga wax ci King?
Non, damay tontu fu mu waxee sànq nga damay dindi stress, man nduruma la koy tiit.
Comédie moom, comédien moom la la wax.
Dégg nga, man nduruma la mbër muy dindi stress wala tiit. Ku taxaw si géew di bëri ay mbooloo, ay bëri xaar combat, xaaraat xaaraat benn combat jaaxalu ko, voilà.
King boisson.
Waaw, King laa sol, King c'est le meilleur, mooy loolu. Waaw, di nuyu au passage Catalina, man xaw ma ko, bu ñu daje woon nii si mbedd xaw ma mooy kan, maa ngi dégg mooy.
Nit ku baax maa lay wax Catalina, koo xam ni moo jàppale promoteur yëpp. Bu combat bi taxawee moom dox na ci lu mat sëkk. Kooku mooy bàjjan Catalina, borom boisson bu neex bi nga ni.
Waaw, ñu koy remercier, ñu koy remercier au passage quoi, parce que du Badiane rek la koy defal, promoteur yëpp damay gis amul lamb bu may ñëw stade du ma gis Tampico si sponsor yi.
Dëgg la.
Waaw, kon mu ngi jàppale lamb quoi, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla gën a yombal mbir yi, entreprise bi dem ba doon international, pourquoi pas. Waaw, di ko ñaanal daal jàmm ju bëri, waaw.
Tampico, dégg nga li wax ci King boisson, wax ko ci Tampico. Muy nga xam ni ku ko dàqal naan bis boobu xam naa ne yaay am ndam.
Waaw, ku ko dàq naan moom moo la ëpp wér yaram, ëpp la cawarte, waaw, ëpp lay victoire ak ay sens. Kon nag xam nga ni waruñu koo caaxaane. Waaw, Catalina nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga, bàyyi ko ba ci kanam fëla fëdalem ak ci Badiane, Yàlla mottali ko, gën ko saxal, Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp. Xam nga entreprise bi Yàlla gën ko dooleel. Waaye muy gën muy créer yeneen affaire yi nga xamante ni bokkut ak ay Tampico yooyu noonu. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu jàmm ba bis ba incha Allah.
Acca mbër wooteel.
Waaw, woote bi dama koy njëkkee si waa Tëngéej. Waa Tëngéej maa ngi woo ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn. Di teg woote boobu di ko teg si Rio Sël bi, si président grand Yaga Ba, di ñaanal suñu grand Cheikh Fall, Yàlla na ko Yàlla teggal natt bi ak ñëpp ñu war sama booy yi fa ne ay sinu foofu laa waroon njëkkee sax. Waaw, ay Amet si bi yenn booy yi xam nga, waaw, Yàlla teggal leen na tey Aziz booy yooyu noonu léegi ñu bis waat dellu seen mbokk. Waaw, Rio Sël bi di teg nuyoo bi si grand Yaga Ba, xam nga comme noonu. Di woo Ñaambay PDG président Ligue de Dakar, di ko woo ci combat bu baax a baax, moom day def bu baax a baax a baax, defantuwul lay def. Waaw, ñu ngi koy woo mu jàpp si bu baax. Waaw, Tëngéej sori na tamit, booy dañu bëgg a dem stade, affaire day xaw a métti quoi. Kon boog xam nga ñu ngi ko si woo bu baax. Di woo le président Malick Mérico taxaw dëgër. Waaw, PDG borom daara ji transit, ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Waaw, ñu ngi ko si woo mu def bu baax. Waaw, futur maire nord bi ak le grand Gatuzo, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax mu jàpp ci. Moom grand bu baax la, da ciy jàpp te buñ daje woon ci mbedd nii amaana mën naa na sax xamuma. Waaw, ak suñu grand yi si jàpp ak sama gars yi may àndal. Waaw, sama waa kër maam, waa Diamaguène, waa Dangu, waa Tëngéej yëpp maa ngi woo ñëpp ñëpp daal. Grand elage impôt et domaine ñëpp maa leen di woo, ñu may jàppale ñëpp ak surtout ñu may ñaanal.
Recette mobilisation.
Waaw, di wax tamit Njombar Safe Silinki tous, maa ngi nuyu commune Oulampane bi, Fogny bi ñëpp, suma village bi Silinkin, Conke si ñëpp, Badiana ba Mampalago fépp maa ngi woo gars yëpp yëpp. Sédhiou bi waa Sansamba maa ngi leen di woo, waa Samakon maa ngi leen di woo si combat bi, nañ ma ñaar noonu bu baax a baax, soxla naa si ñaan bu baax a baax a baax. Waaw, Jembere maa ngi woo ñëpp tamit, ba Kabrousse maa ngi woo ñëpp si combat bi, Casamance bi yëpp. Waaw, maa ngi leen di woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax, nañ ma jàppale bu baax, seen doom mooy bëre le 7 incha Allah, te soxla na ndam li.
Waaw, naa ngi woo Ndakaar yëpp, xam nga, di woo waa Medina yëpp. Waaw, fukki penc ak ñaar yi, di woo waa Ndanda Fall, waa Morolan, xam nga, di nuyu waa Touba, di leen woo si làmb ji, ñëw jàppale seen doom Modou Yacine, xam nga, Yàlla may ko ndam si kàttanu Yàlla la set incha Allah rabi. Waaw, Ngi bëgg ñëpp nag. Waaw, di remercier presse bu baax, di leen remercier képp ku ne salle, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Yàlla defal la jàmm, incha Allah rabbi.
Pare bi ñu jox la rek nga jox nu rendez-vous le 7, ñu def photo de famille bi.
Waaw, di santaat bu baax a baax rek, di sant ñaari mbëri ak di leen soññ, macha Allah, di leen ñaanal ki nga xamante ne maanaam moom la Yàlla dogal ci moom muy am ndam, mu am ko, macha Allah, lépp rek doon ci fair play si barke Serigne Touba, macha Allah.
Ñaari mbër yi ñoo leen ñu def photo de famille bi, waaye ñu ngi kontaan ci presse, ñu ngi kontaane presse. Taxaw leen nii yéen ñaari mbër yi, ñu def photo ak parrain bi ak yooyu noonu, presse bi photo leen, ñu jël photo de famille bi. Aja aja aja, yéen a ngi jël. Ñu kontaan ci presse bi, di kontaan ci sécurité bi, di kontaan ci ñëpp, di kontaan ci Badiane Production, di leen jox rendez-vous bésub le 7.